Wa man wala. Mbokki jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di balu ñëpp xaq, di baal ñëpp, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu boole ñu baal, nangul ñu suñuy koor ak suñuy nawaafil ak mbooleem jaamu Yàlla yi ñu taxaw ci koor ak bu dul koor.
Allahumma amiin ya rabbi. Amiin, amiin ya rabbi.
Tabaarakallah, xam naa bala ñoo dugg ci tomb tey bi, incha Allah, dañuy amal benn fàttali rek ci tomb yi ñu doon waxtaane démb, muy yenn ci yi ñu sit ci koor. Ba ñu ngi doon tudd wàllu nàmputal, génne deret ju dee. Foofu laay defaat beneen précision bu ndaw rek soog a dugg ci tomb tey yi. Li ma ci joyanti mooy maanaam nàmputal sib nañ ko ci kaw ki tawat, ci kaw ki tawat, ndax tawat rek doy na néew doole. Soo ci boolee génne deret ju dee, mu doon néew doole ci kaw néew doole, mën naa dem ba jural nit ki ñu dogloo ko kooram. Kon sib nañ nàmputal ci madhab imam Malik ci ki tawat. Tey nag tomb yi ma bëgg a waxtaane mooy maa yubaaxu li sooimi fi'luhu, maanaam li ñu daganal ci ki woor mu def ko, maanaam ay mbir la yoo xam ne autorisé nañ ki woor mu def ko. Nga xam ne su ma ko bëggee gën a leeral ci bopp nit ñi, ay mbir la yoo xam ne nit ñi dañ naan waaw, lii ndax dina yàq koor wala du yàq koor, fekk ndekete yoo du yàq koor. Yooyu laa bëgg a leeral tey incha Allah rabbi. Yooyu nag bi ci njëkk mooy lu mel ne ki socc. Kon daganal nañ nit ki mu yor ak soccam di socc ci bëccëgu weeru koor gi, te loola du yàq ci kooram dara. Waaye nag bu dee ci ngirum imaam Malik, nga jëfandikoo bant bu wow bi moo gën nga jëfandikoo bant bu tooy bi, te fexe looy socc rek nga di ko yàbbi. Kon benn ngoog. Bokk na ci yi nga xam ne ñu bari dañuy jàpp ne day yàq koor, te xëy na mën naa am du yàq koor, mooy xëppoo ndox. Kon dagan na ci ki woor bëccëgu weeru koor, tàngaay wi sonal ko lool, mu dem daldi xëppoo ndox. Dagan na sax mu dugg ci biir ndox, maanaam mu sëmb, mu plongé ci benn piscine wala yooyu di sangu, loola yàqul koor. Na fàggandiku rek ba bu dara jàll ca boli ga wala mu jàll ca biir ba. Bokk na ci yi nga xam ne itam du yàq koor, dañu bari léeg-léeg ñu ci werante di ci am xel ñaar. Xam nga lekk ak naan ak sëy ñu ngi koy tere ci bëccëg gi, waaye bu guddi jotee lislaam nag nim la mayee nga lekk, may la nga naan, noonu la la mayee nag nga séq ak sa soxna bi la lew wàllu sëy. Kon loola bëccëg gi rek lañ ko tere, waaye guddi gi ku ko tere sa bopp tamit xëy na day teengal diine ak yooyu rek, waaye diine maye na ko ca guddi ga. Waaw, al aana baashiruhunna wabtagu ma kataba allahu lakum wa kulu washrabu xatta yatabayyana lakum alxaytu al abyad min alxayti al aswadi min alfajri. Tabaarakallahu, bokk na ci yi nga xam ne lislaam maye na ko itam tukki. Tukki, ndax bu ngeen di xool tukki, su fekkee mat na distance bu wàññi julli muy 75 kilomètres ci ni ko ñenn ci borom xam-xam yi nattee ci ngirum imaam Malik nag moo tax may wax, te mu doon tukki bu dagan, tukki boo xam ne du tukki mooy Yàlla, te fa ngay tukki amoo fa soxna ak yooyu. Xam nga islaam noonu mu la mayee nga wàññi julli, noonu la la may itam nga bañ a woor ci benn durée déterminée. Tabaarakallaahu, tukki googu nag doonte ku ko def islaam may na la nga bañ a woor bu fekkee sarti wàññi julli daja na ca, te taxut nag mu koy tere naan la tere naa la tukki ndax da nga koy laytoo ngir bañ a woor. Kon tukki ci koor itam dagan na, dara nekku ci. Bokk na ci lislaam maye ci koor itam nga diwoo benn garab. Nit ki am na benn taab wala benn góom wala fenn fu neewi wala fu rëq, mu war koo diw, mën na koo diw bu dee ci boppam la wala biiram wala dënnam, ci kaw bu dara rëcci jàll ca biir ba wala ca boli ga. Tabaarakallaahu, loolu itam islaam maye na ko. Bokk na ci yi nga xam ne itam islaam maye na ko ci koor mooy ku am xale bu ndaw boo xam ne amagul ay bëñ, mënta sàqami, te mu soxla lekk nag, xiif lool, bu la neexee mën ngaa jël aw ñam lu mel ne ki nga jël benn carotte wala nga jël benn beñe, yëy ko yëy ko yëy ko yëy ko ba mu mokk, nga yàbbi ko sexal ko xale boobu. Ci kaw yow mi ko yëy nga fexe ba bu dara rëcci jàll. Waaw, loolu moom may nañ la ko bu fekkee amoo ku wóorut ku la ko mën a defal, dara nekku ci.
Yéyal xale bi. Bokk na ci ñu maye, ma taxaw foofu, muy wàllu parfum ak cuuraay. Lan lañ ci àtte? Bu dee xeeñoo parfum moom, wax dëgg Yàlla, ci li ma gis, mboolem aimma al arbaa terewuñ ko. Dagan na nit ki woor di xeeñoo parfum wam, loola dara nekku ci. Ci kaw rek bu koy pompoo, da fexe ba bu dara rëcc rek jàll ci boliga wala yooyu rek. Waaw, waaye nag xeeñoo parfum moom, am na ñu koy jéem a aayal nag, waaye xëy na ñooñu dañoo bëgg lu gën a baax rek, xëy na bëgg a gën a tasawufe rek. Waaye moom aimma al arbaa ñoom ñëpp d'accord nañ ci ne xeeñoo parfum dara nekku ci. Léegi nag mu des wàllu cuuraay. Cuuraay ndax dina yàqu koor wala déet? Bu dee ci ngirum imaam Malik day dane cuuraay li nga taal nii di ko noyyi, saxaar si di la dugg, di la dugg ba egg ci sa boli, loola yàq na koor. Loola tax kon cuuraay sax kon bañ koo moytu ko moo gën, moytu ko moo gën ci koor, wax dëgg Yàlla. Defe naa ne daal tomb yi mooy yi nga xam ne. Waaw kay, tabaarakallaahu, pikiir yi itam, macha Allah, tomb bu am solo googu. Dañ ma ngay dugg ci wàllu faju garab yooyu ngay jëfandikoo, wàllu pikiir wala wàllu ñàkk vaccin, dara nekku ci, ndax dañuy wax ne lépp luñ lay jam, ndox di ca bàyyikoo di dugg ci sa yaram, na fekk du egg ci sa boli, du egg ci sa biir. Kon question bi mooy ndax pikiir bi, ndox bi dina egg ci sa boli wala ci sa biir? Comme doonut luy egg ci sa boli, xëy na ci loxo la wala yu mel noonu, du egg ci sa biir itam, du yàq koor. Kon dara nekku ci, nit mën naa vacciné wu bu fekkee du àgg ca biir ba wala boli ga, mën naa pikiiru bu dee du àgg ca boli ga wala biir ba, loola yàqul dara ci koor. Defe naa ne kon yooyu moom mooy tomb yi. Bi koy beneen bi koy juróom-ñaareel boobu moom, ngirum imaam Maalik dañ cee d'accordut, ndax boobu borom Minhaaj moo ko tudd, te mooy ki lekk wala mu naan te teyu ko. Loola ca yeneen ngir xëy na la yàqewul koor, waaye bu dee ci ngirum imaam Maalik, ku lekk, ku juum lekk wala nga juum naan, su boobaa da ngay fay koor ga, xëy na kay kafaara moo la ci dul fekk. Tabaarakallaa, kon defe naa ne mën nañoo taxawandi foofu. Buñ demaatee ba yeneen jotaay ñu ñëw nag, tey ñu ngi doon wax ci ay mbir yoo xam ne dañ koo autorisé. Dinaa ñëwaat ci ay mbir yoo xam ne dañ koo excuser, dañ koo pardonné, maanaam dañ koo jéggal nit ki. Boo xoolee yii ma tudd, pexem nit kaa ngi ci, waaye incha Allah yi may bëgg a tudd nag ay mbir la yoo xam ne nit ka amu ca pexe, nga xam ne islam da ko koy jéggal. Xam naa bu ñu fi dajawaatee ci kàttanu Yàlla, ñu jéem cee dugg rek, incha Allahu rabbi.
Leeral foofu tamit mooy ngir Imaam Maalik fu mu bañee nit bu juumee lekk wala juum naan, lu waral muy fay. Waaw, muy saddu zaria bi.
Waaw, tabaarakallah, macha Allah. Waaw, ngir mi nga xam ne mooy ngirum imaam Malik. Xam nga ngirum imaam Malik nag, damay préciser leen, mboolem këru diine yi ci Sénégal yépp daa am ñaar yoo xam ne moom da leen boole, muy Tijaan, Xaadir, Laayeen, Murid, Ñaseen, nangam nangam. Am na ñaar yu leen boole nga xam ne mooy seen dénominateur commun, ñaar yu leen boole muy yan? Ngirum imaam Malik, tariixa yépp ngirum imaam Malik la ñu aju, muy benn. Ñaara ba itam mooy al aqida al ashariya, muy maanaam ci wàllu tawxiid, tawxiidu imaam Ashari ci la tariixa yépp tënku. Ak ñett sax dama ko fàtte woon, muy at tasawuful junaydi. Ci wàllu tasawuf ñoom ñëpp ci ngirum ci imaam Junaydi lañ tënku. Bu ngeen gisee nag ngirum imaam Malik mu ne ku lekk, ku juum lekk wala mu juum naan ci biir weeru koor dafa war a fay te du kafaara, mooy imaam Malik ngiram da koo aar ba nga xam ne lépp loo xam ne ku bëgg lu yomb da ciy mën a jaare ba def lu ko neex, buntu booba da koy tëj. Su fekkoon imaam Malik daa bokk ci ñi nga xam ne dañoo maye ku juum lekk wala ku juum naan sa koor du yàqu, kon mën ngaa gis koo xam ne daanaka ku woyefal koor la, mu jekki-jekki rek bëgg a lekk lekk wala bëgg a naan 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 damaa juum, day bañ ñu koy laytoo. Kon lépp loo xam ne laytoo la boo xam ne nit mën naa caa jaar ngir yombal diine rek, imaam Malik moom day tëj loola. Tabaarakallaa, defe naa kon imaam loolu mooy li nga sàkk woon ci ñun. Yal na Yàlla defal ñu jàmm ak sutura ak xéewal. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.